Bëgg li Wade bëggoon ci nguur, bëgg lu Diouf bëggoon ci nguur, di ko doxalee, di ko waxee, te réew mi attanu ko. Seen train de vie, ñun attanuñu ko. Attanuñu ko. Ba pare bëgg am privilège yi yëpp am, ba pare bëgguñu ñu serrer la ceinture.
Bizarrement, li nga wax la économiste yu bëri wax.
Mais mënul nekk. Mais mënul nekk. Wàññi woo sa salaire yow, wàññi woo say déplacement, yaa ngi jël ay jet privé di voyager, yaa ngi dëkk ci ay booy jógee sa convoi, mooy loolu. Ah, ñi la jege ñëpp, népotisme bi, clientélisme bi yëpp, yaa ngi doxal système boobu, nga bëgg réew mi soppeeku. Xam nga suñu économie réew dafa am te ils ont un projet, plan Sénégal.
Vision Sénégal 2050.
2050. Nga xam ne dañu bëgg a, ils veulent transformer l'économie à partir yenn secteurs yi nga xam ne dañ ko identifier ak ay jeunes chaînes de valeur ci agriculture, et cetera.
Axe, oui.
Xam nga la. Mais loolu dafay confronté wu, dafay fekk 60 % de la population en âge de travailler ay jeunes lañ, xale yu ndaw lañ, amuñ 35 ans wala ci la ñuy yem. Donc foofu nga lijjanti employabilité bi. Mais day fekk nga am projet, nga am programme, nga am vision. Yaa ngi dégg? Nga fekk fi beneen jafe-jafe bu kaw lu ñu dépendre ci extérieur dafa bëri. Tey ji importation bi, da ngay xool ne 90 % lu ñuy lekk ci blé bi ci bitim réew la jógee. Ceeb bi, presque 70 % li ñuy lekk ci ceeb ci bitim réew la jógee. Diwlin bi, presque li ci ëpp, maa ngi d'ailleurs, y a une excellente note, docteur Ibrahima Aïdara def ko semaine bi, mu laa ko lii fa laa jëlee données yi quoi. Ci bitim réew lay jógee. Loolu naka nga ko mën a corriger? Moom dafay préconiser, docteur Aïdara, à ce que moom ay investissement yu massif ci yenn secteurs yi nga xam ne comme infrastructure, et cetera, et cetera. Mais yooyu yëpp xam nañ ko. Problème bi ñàkkuñu lu ñu xam, mais jikkoo ji la ñu amagut. On ñun ñoo jikkoogut ñu bëgg a dem, dañuy jikkoo ñi nguuru. Tu vois ce que je veux dire? Donc et puis tooguñu ak sénégalais yëpp. Xam nga bokk na ci Ibrahima Aïdara di préconiser ñu dugal citoyenneté, institutionnaliser ko. Jamono ji nga xam ne ñoom ñu ngi xool nan lañ daggee société civile bi, attaqué leen.
Quand même, xoolal loolu.
Te société civile bi institution la. Jamono ji nga xam ne adduna bi ñi ngi xool seen société civile nan lañ leen di booleeg seen projet de développement yi pour ñu mobiliser le plus grand nombre de Sénégalais sur les projets de développement.
Quand même.
Ñoom ñi ngi xool naka lañ ci exclure, nañ ci dàqee nit ñi, jàpp ñi tëj ñi, ñu yàqal leen seen sutura, ñi ñu dindi leen fu ñu doon lekkee, fan lañ doon amee fu ñuy dundee. Parce que ay liggéey la aussi, société civile bi nga gis bëri.
Bien sûr.
C'est des métiers que les gens développent, jàng ci ay école, génn di ko def.
Bien sûr.
Nga bëgg a dindi loolu noonu yëpp ndax lan? Yow yaa ngi diviser alors que sa rôle mooy nga rassembler. Encore une fois de plus, jamono ju ma waxee ci régime bi, dama leen di alerter pour ñu génn ci liñ nekk. Ce n'est pas trop tard. Man jàpp naa ne système bi ñu teg nii, premier ministre Diomaye Sonko, ça marche pas. Parce que le premier ministre fort na fort boo xam ne.
Tandem bi.
C'est suppléance su président bi. Assuré wu ko, ñoom bëgg nañ ko changer, kenn xamul.
C'est ça.
C'est terrible.
Amul visibilité fi ñu jëm quoi.
Amul benn visibilité. Alors que adduna daf ñu soxla.
Yónni ñu, yàkkamti ñu.
Yàkkamti ñu, posé ñu ay questions. Sénégal war a am benn rôle bu am solo bu mu war a jouer. Mais mënuñu ko jouer parce que on n'arrive pas à sortir de ça.
Très bien. Alors ci jamono jooju ñu ngi ñuy wax ne plus de 37 départements ñu ngi tàbbi ci wàllu insécurité alimentaire, famine. 37 départements sur 46. Loolu, est-ce que ça nous interpelle pas?
Mais chaque année mu am, dañ ko dul bàyyi xel. Mais période de soudure yi, jamono ju amee, xëy na rek nombre de départements yi day gën di yokk rek. Parce que dakkaluñu xiif gi ne ci réew mi, pauvreté bi dakkaluñu ko, donc day gën di yokk.
Ah oui.
Donc changer nguur nu mu la neexee, bu ñu soppiwul ñun suñu doxalin ci politique, ça va continuer ak jafe-jafe yi ci monde rural bi. Dafay toll jamono yoo xam ne xale yi dañuy génn, ñu bàyyi leen ñu dem ci àll bi. Duñ gis lekk comme ni ñu bàyyi maye ji demee. Dafay toll.
Ah, gox yi de dañoo war a am jàmm moom, yu gën a reculer. Jàmmi gox yi
Ñoo waroon am jàmm, mais amuñ jàmm à cause de l'inéquité territoriale. Xam nga lan mooy inéquité territoriale? Côté boobu d'ailleurs Macky Sall def na ci liggéey bu am solo. Ak loo ko contre contre, waxal ko ne décloisonné na une bonne partie du territoire ak son programme PUDC là, nga xam ne presque département yi relié nañu leen ak ay tali ba pare. Yenn village yu mag yëpp am nañu benn, am nañu jugee, am nañu ay rang-rang comme diggante Kër Moussa, Porokhane, zone yooyu nga xam ne ay Kintikunda, dëkk yi nga xam ne doo fa doon gis tali, doo xam ne fooy jaar.
Bien sûr.
Ko PUDC bi am na lu mu góorgóorlu def. Mais tant que réglé wuñ cette inéquité là, nga xam ne infrastructure yëpp dañ ko concentré Dakar. Xam nga damay am habitude di wax ne tubaab bi bi mu ñëwee, comme daf ñu doon exploité di yóbbu. Capitalu Afrique yëpp ci tefes gi la nekk. Boo xoolee Caire ba Cape Town ci Afrique du Sud, Capitale yëpp, Abidjan, Nouakchott, Dakar, Guinée Conakry, bu xoolal rek. Capitale yëpp mi ngi ci tefes gi. Ci côte bi la nekk. Ndax lan? Dañ doon extraire di génnee di dem. Ñun bu ñu jëlee suñu indépendance ba léegi juguñ ci loolu.
Dëgg la.
Juguñ ci loolu. Tey dëkk bi, te li ci gën a grave mooy ne dañuy indi rek ñuy lekk, ñun ñooy consommer, mais duñ yóbbu dara.
Dañuy consommer.
Maa ngi lay wax sànq balance commerciale bi ci blé bi ak ci kii bi. Mais li fi nekk ci ay conteneur di taxawaalu, lu fiy dugg ci conteneur delluwut. D'ailleurs war nañ ci def benn plan écologique, xool fan la leen war a dugal, naka la ñu war a duggee di ci tabax léegi ak yeneen ak yeneen. Mais nanguwuñ sax dugg Àdduna bi toll, mais ñun nanguwuñ dugg ci xalaat.
C'est ça. Foofu la àdduna bi toll.
Donc di nga gis ne tubaab bi ni mu yoree woon suñu dëkk yi, ñun Afrique, ñun bu ñu jotee suñu indépendance ba léegi soppiwuñu ko. Dañoo bàyyi suuf si ci biir dëkk bi, suuf saa ngi tàlli ya, loolu mayu Yàlla la. Parce que am na dëkk yoo xam ne montagne kese la. Boo demee Chine, dañuy bay ci kaw montagne bi.
Amuñu ko.
Ñun dañoo am suuf su tàllaliku. Yàlla may ñu naaj.
Quand même.
Courant la. Yàlla may ñu ay gone, ndax ñun dañuy jur, macha Allah. Ñu am jeunesse bu taxaw bu dëgër. Lu ci des, vision politique bu leer, outiller xale yi ba seen xel yi baax pour ñu transformer suñu moomeel bi, maanaam suuf si ak li mu nekk ci biir ak li ñu ci mën a génne ak li ñu ci mën a meccantal ba réew mi def. Mais day supposer investissement yi dellu ci biir gox-goxaat yi. Mais investissement yi boo jëlee yëpp, dama yemale ko Dakar. Macky Sall ñoo ñu def PSE, train bi romb Diamniadio. Yaa ngi dégg ñii plan de redressement bi soo seetloo génnuñu ci seen kuuru kaaru Dakar, Thiès, Kaolack, Diourbel bi nii génnaguñu fi. Donc il faut que ñu décloisonner les espaces.
C'est important.
Mais bu ñu ko mënee décloisonner, en tout cas ñun si jàmmi gox yi moo tax ñu dellu ci biir territoire yi, ne serait-ce que ñu inversé fi tubaab bi tàmbalee woon di exploiter, ñun ñu dem tàmbali ci suñu bopp, ci suñu gox-goxaat yi développé. Tant que tàmbali wuñ ci biir gox-goxaat yi développé réew mi, mu dem mu masaaru fépp, du sotti, parce que ñenn ñi dañoo gëm ne ñoom ñoo fi gën. Bu dëkkee Dakar da ngay gëm ne yaa gën ku dëkk ci biir région. D'ailleurs woykat bi ne dëkk Dakar wala région bu la gënal. Ñëpp dañ ne woon dëkk Ndakaaroo gën. Parce que Ndakaaru fi ngay fekk, non seulement Yàlla def na fi peex, mais infrastructure yëpp fi lañ ko def. Stade yu baax yi fi la nekk. Université yu baax yi fi la nekk. Hôpitaux yu baax yi fi la nekk. Yooyu yëpp nag il faut que ñu jël ci point par point di ko toppatoo te wàññi waxu politique bi.
Macha Allah.
Ñu ngi wax ba nar a fàtte santé bi.
Santé bi, waaw.
Mais Sénégal feebar fii da ngay dee. Yàllaa lay suturaal. Ndax cher na cher boo xam ne faj bu baax cher na cher boo xam ne analyse cher na cher boo xam ne balaa nga ko xam nga yóbbu sa malade hôpital da ngay découragé te dëkk bi amul xaalis.
Mag ñi sax bëggatuñu dem hôpital ndax coono ya fa nekk.
Ndax coono yi nga fay nekk, jafe-jafe yi nga fay fekk. Loolu nga ci loolu ajouté wu manque de compassion bi. Duñ la wax sax wax ju neex. Duñ la sax wax ju neex. Ba nga xam ne dëgg-dëgg jafe-jafe réew mi nekkuñ ci. Mais dañuy jël waxu politique fuural ko ba nga xam ne dañuy jël suñu dëgg-dëgg Amul njëriñ.
quelque part amul njariñ.
Ça veut dire que tey jii mu ngi mel ni réew mi dafa am problème te amuñu problème. Da nga dégg saa buñ ne dañu am problème autorité, problème mu Diomaye la ak Sonko, wala problème ak ñoom ak Macky Sall.
Wallaay.
Ñu ngi wax problème mu justice, problème mu justice bi, mais ñoom seen biir naka la ñuy attee seen bopp ak naka la ñuy venger wala ñuy lijjanti.
C'est ça.
Mais lijjanti wuñu
priorité yi nga xam ne
sénégalais bu ndaw bi nga xam ne ñu ngi ko fa tëj 6 mois te mënuñ ko atte ndax ay ak ndax longue détention yi.
Quand même.
Kooku kenn lijjanti wu ko. Kaso yi naka lañ fay, bu ñu waxee waxu kaso rek parce que dañ fa dégg ñu ne Badara Gadiaga mi ngi fa, wala ñu ne maa ngi ko nuyu au passage, ñoom ñëpp nekk fa, Moustapha Diakhaté. Je suis désolé parce que fooguma woon ne danañ yegg si fii ci premier gouvernement issu du Gassa Gassa.
C'est dommage.
Mais ñoom nee nañ dañuy redresser, foofu lañ leen di xaar. C'est dommage que nga teg programme, plan bi matagul 2 ans nga koy redresser, mais xëy na ñoom xam nañ lu tax. On les attend, ñu ngi leen di déglu. Mais en tout cas ci yenn questions yi essentielles yi, justice bi bu ñu ko dëgërul, bu ñu ko jéem a yàq, parce que bu ñu ko naree jéem a yàq danañu fekk seen yoon.
Très important. Merci beaucoup Fadel. Je rappelle que vous êtes le fondateur de Y'en a marre et du mouvement citoyen Jàmmi.